Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer. Baol Média.
Dal leen ak jàmm ci rajo télévision Baol Média. Ñu dooree ko conférence de presse bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal niki tey, ginnaaw bi nga xamante ni gouverneur bi yëkkati woon na ab communiqué jëmale ko ci pré campagne yi nga xamante ni politiciens ñu ngi koy def, ñu dakkal ko ci diggante le 10 ba le 9 juillet. Waaye alerte boobu nga xamante ni gouverneur bi jël na ko, ñii di waa Yewwi Askan Wi daal dañ koo dàq ba mu set wi ci ñoom fa ñu ŋànkoon. Ba tey bàyyuñu ko, dañoo fas yéene amal seen ab manifester le 17, yemook aljuma bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal, ci la ñu fas yéene amal seen manifester. Kii di Barthélémy Dias nee na manifestation bi gisuma lu koy teree am, day am ci far force. Leneen lu gën a fës mooy Kaliphone mi nga xamante ni gis nañ ko ci fan yi ñu génn, mu séq ak kii di njiitum réew mi ay photo yu bëree bëri ak ay vidéo. Ginnaaw bi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu yu ñaaw dañ ko teg ci président Macky Sall, Kaliphone moo dikkaat tey, kii di njiitum réew mi recevoir ko, waxtaan ak moom, waaye séq ak moom ay interview. Loolu nag askan bi ne nañ c'est pas la première fois, yàgg nañuy gis njiitum réew mi di favoriser ñi nga xamante ni dañuy wax lu ñaaw. Ndax bu ñu sukkandikoo ci ku mel ni Bamba Fall wala Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak Coura Macky ak Souleymane Jules Diop, ñooñu amul lu ñu yàkkul ñi nga xamante ni ñooy état bi. Waaye tey ji kii di président Macky Sall dafa ànd ak ñoom, yemu ci sax. Coura Macky mu ngi ci liste Benno Bokk Yaakaar, maanaam moom tabb nañ ko ci ñi nga xamante ni dañoo war a xëccoo ji pour nekk député Assemblée nationale. Mbirum Casamance, ñaawteef ya nga xamante ni xewoon na fa ca at yi ñu génn, gannaaw ba nga xamante ni tribunal grand instance doon na leen àtte démb ba ñu tëddee lu toll ci 5 at, kenn àttew leen. Démb la tribunal bu grand instance bu Ziguinchor àtte, waaye verdict bi am nañu mu dal ci seen kaw, ndax 12 dañ leen a bàyyi ñibbi, waaye ñett yi nga xamante ni dañ leen a tëdd seen giiru dund lañ leen tëj, ku ci mel ni René Capé Badian ak Omar Ampuy Badian, César Atoute Badiate, ñoom ñett ñooñu dañ leen tëj seen ngir gi dund. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di wax ne da leen wéy di abonné, di commenter ci sunu chaîne YouTube bi di Baol Média.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer. Baol Média.